Di ko vaar ak li mu teg ci kaw Sonko yëpp ak yi mu ko waxoon yëpp, ay demal ñu àtte la ak si diggante Adji Sarr ak kàddu yooyu ñëpp, gis naa patriote di ko génne waat ci réseau yi.
C'est
Loolu am lu muy yàq. Ak ñu naan dafa am lu ko indi mer ngembu laa.
Non, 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 damay bañ mer ngembu. Ma ne moom kenn dàq ko, mu génnal boppam. Bu doon bëgg-bëgg boppam la rek, tey am na noo xam ne bu ci toogee da koy am. Mais moom mu amatul ngëm-ngëm. Te man li may wax nii dama koo gëm, te xam naa ne moom li mu jàpp da koo gëm, parce que kenn obligé ko, kenn woowu ko. Yaa ngi dégg? Tey bu doon toog na tey kenn ci ñoom falu wala moom mu am ku ñu yëkkati, moom lay doon, parce que bu dee jëfinu nguur rek kenn dàq ko, bu dee tam nekk fi mu war a nekk, def fa lam fa war a def, amul leen loo xam ne mën nañ ko ko reprocher. Bi mu waree def, def na. Bi mu waree bàyyi tam, bàyyi na à temps. Kon amuñ loo xamante ni patriote tam parfois dañuy exagérer. Nga Ousmane Sonko, boo leen ko bëggee, dafa am noo leen war a comporté woo, am melokaan, xool ko moom, def ko exemple. Mais ñenn dañuy dem ba dañuy abuser, dañuy dugg ci yoo xam da ngay gis ñii naan bëgguñu Jomaay, Ousmane Sonko lañ gëm. Ousmane Sonko bu waxee xool leen ci benn bërëb, ñëpp dañoo war a xool ci benn bërëb.
Effectivement.
Bu waxee ne gëmm leen, da ngeen war a gëmm. Donc dane ngeen xool Jomaay. Kon donc am na ci loo xamante ni bu ñu xasee ba def ko, bëgg ko gàllankoor, parce que xamoon ne gàllankoor falaa budda day am. Donc nee na xool leen Jamaay, kon da ngeen di xool Jamaay ba ci date ultérieure, parce que nee woon naa leen yuuxu dana jib fuñ ko foogee woon. Dégg woon sama kàddu googu. Loolu dafa ëmb yu bari yoo xam ne ay surprise lu ñu yaakaarul day am, dina feeñ ci jëfinu Ousmane Sonko ak lépp loo xam ne wër na ko. Kon nañu bàyyi, c'est pas le moment, nañu focus, taxaw ci Ousmane Sonko, déglu ko, xool ko. Loolu moo am importance, mais leneen li ñuy def yëpp amul njariñ, parce que heure bi du heure werante, heure bi du heure xeexoo, parce que bu ñu demee ba bëgg gagner bataille bi, ñoom à un certain moment ñu taxaw, ku ci nekk bëgg fantasiro, mbiccoo mbaaloo, loolu taxal mbir mi dem waa beneen boor bi. Looloo tax tey ñu échoué, parce que kenn àndul ak keneen. Kon am na ci noo xam ne ku bëgg avancer, kuy daw du gestu.
D'accord, mais politicien wala koo xam ne yëngu ci wàllum politique, lu mu dugg gis nga ci intérêt ci ginnaaw. Donc Mimi Touré ñëw ci parti bi, lan nga jàpp ni mooy intérêt, ban intérêt la ci am?
Waaw, parce que opposition bi dafa war a am doole. Tey ñi nekk opposant yëpp, ñi nga xam ne nekk ñu parti au pouvoir ñëpp, bu ñu taxawee longoo, mais doole bi day yokk, mbooloo mooy doole. Parce que waa parti au pouvoir, boo gisee ñu ñàkk doole, ñoom ñëpp doonuñu benn. Ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa war a wut say doole bopp. Ñenn ñi ngi ne pat, ñii xaw jóg sax xaw nañu leen gis tu as tuut, mais am na ci ñoo xam ne ñi ngi ne pat, mi ngi mel ni mosuñoo bokk. Te pourtant bu doon am nañ ay base politique, am nañ ñoo xam ne côté politique am nañ ngëm-ngëm, am nañ ñu leen topp. Moo tax boo jiitee nguur te am na ñoo xam ne da nga leen fal te amuñu ay base politique, amuñ ñu leen di topp. Kon da ngay gis ñoo xam ne dañ daan campagne sax, ñu leen di yuuxoo seeni gox, di leen sonkoriser, di leen yuuxoo. Kon ñooñu bu ñu demee ba nekk ci benn parti boo xam ne au pouvoir te mënuñoo avancer, donc loolu moom mooy suruxal parti. Parce que bu ñu demee ba président Macky Sall am lu mu sekkalante ñoom, am nu mu taxawee tey mu fal Amadou Diom, ñoom waroon nañu mën a wane seen doole nu mu toll. Mais ñàkk doole boobu ak ni ñuy jëflanteeg askan bi, looloo waral seen doole wàññeeku. Par A ou B mënuñoo dem fenn te mënuñoo doxal.
D'accord. Donc mu doonoon kàddu yi nga xam ne suñu yaay Aïssatou Penda doon na ko yëkkati ci Mimi Touré, ni mu rejoindre li nga xam ni moom moo di waa PASTEF ngir jàppale leen ci seen campagne yi ñu jëm. Wax ci leneen tamit, kii di Amadou Ba nee na il n'y a aucune raison de ne pas aller en élection, je ne pense même pas à un report. Moom Amadou Ba kàddu yooyu la yëkkati, mu ni amul benn raison bu valable bu ñu teg bu war a tax ñu dàq élection yi. Te moom ci boppam personnellement gëmul wala amul njott wala xalaatul ni élection yi dañ koy dàq ni élection yi. Kon nañ jàpp le 25 février lay doon. Jàngatu kàddu yooyu nga xam ne premier ministre yëkkati na ko.
Parce que lëj ma na làmbatu doon boor bu de, parce que man lenn laa d'accord, bëgg a dem élection new jàkkaarloo kenn. Bassirou Diomaye mi ñu tëj la ñu war a bàyyi, loolu mooy dëgg. Bu dee da ngaa bëgg dem élection, da ngay jàkkaarloo kenn ba sëgg bëri ak nit ñi. Mais boo ne yow doo jàkkaarloo kenn, jeunes yi nga tëj, yenn jeunes yi tukki, kenn nekkatu fi, yaakaar amul. Donc parti au pouvoir doxatul. Kon boo jëlee ay cuuna, ay muraake teg leen, bëgg a jàkkaarloo ñoom, donc laa di nga am yaakaar. Mais sénégalais yi ñu ngi fi de, dañ ne tekk rek toog, waaye mais ñu ngi fi. Loolu moom bu demee ba def élection ca waxtu wa, ah, sant Yàlla. Comme troisième mandat bi Ousmane Sonko fexe na ba doxatul, fexe na ba président Macky Sall li gën a doon ñoom li leen handicapé mooy Ousmane Sonko fu def na, wone na dooleem, génne na jeunesse bi, won na sénégalais yi yoon, fekk ñu nekk ci yoon, ñu ànd ci yoon bi dox ba empêché loolu. Kon bu ñu demee ba loolu dem ba am rek, da ngay gisaan ni tey waa Pastef Ex Pastef laa bëggoon wax, parce que ex Pastef dafa am doole. Mën nañu wax ne sax moo ëpp Pastef doole. Mu dem ba ñoom mën a taxaw, wane seen bopp, dëggal seen bopp. Ba tey am na lu bari loo xam ne naroon nañ ko mu fomm. Kon da nga xam ne ki nekk ci biir kaso bi di wax muy dox, bu nekkee ci biti kenn waxatu ko. Te Ousmane Sonko, bu mu nekkee ci biti di wax sax, daa mel ni bi mu nekkee ci kaso bi la dooleem gën a ëppati, parce que lu mu wax dañ koy déglu. Te lii enregistrement yi nga xam ne defoon na ko, def na ko depuis avant muy dem, parce que xamoon ne fii lañ jëm ak moom. Bu ñu làmbee fii doxul rek, dañuy làmb fa ca des.
Donc opposition bi doon wax ne naan pouvoir bi dañoo bëgg a dàq élection yi, kon bu Amadou Ba waxee lii, ñoom war nañ génn ci kàddu yooyu léegi.
Waaw, mais Déggoo li ma la bëgg ko dàqoon mooy man mi sa ñi koy wax laa bokk, parce que langaa buri rek lañ ko jàppee. Dañuy làmb fii du dox, ñu làmbaat beneen, làmb fii dox, làmbaat beneen. Mais nag même bu dee du dàq élection yi moom, na xam ne moom sénégalais yi duñ ko voteel.
Ah bon?
Ah, baax na, bismillah.
Ak fan yi teertu yi ñu koy teertu yëpp.
Waaw, bàyyi ma teertu, teertu ak ngëm-ngëm lay doon. Nga nit boo jàppee ci dara, mi ngi mel ni Ousmane Sonko mu taxaw nekk ci biti muy dox, nekk ci biir muy dox, parce que nekk ci biiram sax moo gën a doxal mbir mi, parce que day tax sénégalais yi gën a dem vers opposition bi, day tax sénégalais yi gën a jàpp Ousmane Sonko, gën a gëm projet bi, gën a gëm tam ay kàddoom, parce que sénégalais xam nga lu mu bañ ak africain kuy néewal moroomu nitam doole. Te moment bi ci stade boobu lañ toll. Kon dem na à ce que ñu créer seen bopp ay noon, peuple bi gën leen woon ginnaaw. Loolu buñ ci demee élection rek, maara day taal. Bu dee élection yi équitable, dinañ gis ne victoire bu large la ñuy am noonu.
Ok. Présidentielle 2024 aussi, Talla Sylla rejoint Aly Ngouille Ndiaye. Talla Sylla, ku ne xam nañ ko histoire am ak politique. Doon na koo xam ne doon ko présenté. Moom dafa préféré jàppale kii di Aly Ngouille Ndiaye. Est-ce que da ngay gëm ne ba léegi complot moo am ci candidat yi nga xam ne dañoo bokk ci pouvoir bi, te nga jàpp ni Macky moo leen yebal, muy Aly Ngouille Ndiaye, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mame Boye Diao? Ndax booy xool ñi jóge ci ñi leen jàppale si yëpp, maanaam jóge feneen di leen jàppale yëpp, ci APR lañ nekk, ci Benno Bokk Yaakaar lañ nekk. Loolu day firndeel ni kon camp boobu ba léegi tasul, dañuy nax nit ñi rek.
Non, du question nax nit ñi. Nit ñi tam ñu ubbi seen bët ñu xool. C'est pas dafa tas, parce que li ñuy wane nii dëgg la, mooy ñoom ñëpp a ànd. Donc dañuy seddoo mbir mi, may nees ko ku ne cap. Léegi nag c'est pas parce que dañuy nax ni ñoom rek a ànd. Bu ñu demee tam ba mu xaw a demee côté rek, da ngay gis ñoom ñëpp ñu booloo waat àndaat. Donc ñu nekk opposition bi, ñi Mimi Touré rallier, bu ñu demee ba mu cóol rek, ñoom ñëpp dañuy toppaat àndaat. Kon amul naxante, stratégie politique dong la. Kon am na ci loo xam ne bu ñu demee ba toll fa, ku ci nekk da ngay seet fa sa xol di neexee ak fa muy baaxee ci yow nga dem. Te li may gëm ne ñoom ñooñu mën a booloo yépp dem ci benn wet gi jàppale Amadou Ba, wala naruñu koo jàppale, wala nar nañ ko. Su boobaa peuple bi, peuple mënul xeex ak pouvoir, xam nga loolu. Non, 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 loolu ku ko def da ngay ñàkk, ak ku mu mënta doon ak lu sa parti am am doole. Bu peuple bi xeex ak pouvoir ba rek, di nga gis ni élection dina doon élection yu yomb yoo xam.